Salaamaaleykum mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéenay suivre Sall Coiffure officiel, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Tey nag ñu dalalaat champion bu mag boo xamante ni kenn dootu ko représenté fii ci diwaanu Réfane, ñu koy wax Léwdo, bàyyee ba diwaanu Thiolla. Tey mu ñëw fii ki nga xamante ni lu mu watul baaxul, muy Sall Coiffure officiel. Léwo, looy wax askan bi?
Waaw, siyaar sama gaay yi, bëgge magal joojara, bëgge gaay yëpp nag.
Waaw.
Di siyaar wakkat bi Saliou.
Saliou.
Waaw.
Lan moo tax nga taamu ko?
Ah, moom vraiment li muy def mooy loolu quoi. Moo lay sax bu ma jógee Dakar fii laay wàtt see.
Ah, doo watoo Dakar, fii ngay watu see.
Fii laay koy xaar bu ñëw.
Bëri nga ci morom.
Dakar laa jógee te maa ngi nii wàtt si nag.
Bëri nga ci morom.
Mooy loolu.
Aja kon Sall.
Vraiment.
Aja kon dañuy xool rek nga yëgal liggéey bi. Aja.
Teel lu coow li bëri bëri, fexe liggéey bi teel ak sa gili juróom, bul ma sa fàtte sa borom, sa cin bu neexee moo ko xorom. Kon wane sa bopp, sangal kaam bëgg a rom, dunu bàyyi dara mu romb, dara du fa yomb. Ñeeg sa waar yee sa toole ngir yokk jom waar ba gëm-gëm lu waar la. Aca kon sa waar ya ñefe ba jot sa wàll, bu nango yaa fës jëgal nga xoos fii. Da ngay gëm ne dina sotti fii, da ngay jàpp ba kera muy sotti fii. Bu jotee dafa mel ni nuy sotti fii, te dafa mel ni nuy sotti fii. Bëgg santul am faw nga ñafe sa life nga ëllëg nga mën a am. Wane sa bopp si li nga gëm, wane sa bopp bilaay, wane sa bopp. Bëgg santul am faw nga ñafe sa life nga ëllëg nga mën a am. Wane sa bopp si li nga gëm, wane sa bopp bilaay, wane sa bopp, wane sa bopp, jóg jéem bu nangu sa ngeem, takkaata sa ngeem, gëmal ne dëgg si génn garab du neex. Gëmal nga guux mënuloo santé guute mosuloo yaa nangu la ñàkk solo te bañ sa naf si moom la mën la ñafe ko moom ko fa dëgg nekk ko jaaru bàkko loo mën di nekk fexeel ñu naw ko. Wane sa bopp ne ma d'accord taxañoo sa ngor boole yet ak gor si bi la tool bul xeeb nangu la door gëm la day bal lu mit mu def lay dal jóg takk say dal jëngu bés dina ñëw di nga dal wóor na borom daaru tegu si dëgg bés dina ñëw dina daaru lu nga teg sa bopp ane ku la koy baalu bu ñëpp di daw dawal bul nangu daagu jógal nga tàkku ci li dafa war a tàkk te yaa ngi lay xaar li rek a jara bàkko, yaa ngi lay xaar li rek a jara bàkko. Bëgg santul am.
Waaw, xoolal ndax baax na sa waay.
Waaw, vraiment macha Allah quoi, billahi, parce que nii laa ko bëggee woon defee na ko. Man du ma watoo Dakar, fii rek, fii rek. Saa bu ma jógee événement fii laay ñëw, mooy sama dëkk laay watoo. Waaw, ca kaw ca kanam de. Ah waaw, billahi walaay, mooy loolu. Aja sañ def léegi.
Ñi dañuy wat wala pare.
Waaw, ñoom ñëpp dañoo war a wax.
Waaw.